Ñi ko tànn xam nañ lu ñuy def. Duñu fournir seen énergie ci rien de tout, ndax tëbuñu tëb tànn Bassirou Diomaye. Juridiquement, am na ay juristes yu nekk ci seen biir. Bi ci desit, Xalifa, mooy candidat indépendant woo, candidat coalition woo, Bassirou Diomaye mën na dem ci élection présidentielle yi fii ñu toll. Boo xoolee, bu dee bannière wala récépissé wala candidat indépendant, président Macky Sall mi nekk fi tey, bi muy dem Dekkal Ngor, amul woon récépissé. Amul woon récépissé bu ko permettre mu mën a bokk. Ban récépissé la moo ko bootoon pour mu dem? Modèle bu Ibrahima Sall. Modèle bu Ibrahima Sall moo ko bootoon jamonoy Dekkal Ngor. Kon Idrissa Seck, bi muy door a taxawal partem bii di Réew Mi, kan moo nekkoon ministre de l'Intérieur jamono boobu?
Ousmane Ngom.
Ah.
Du woon Ousmane Ngom?
Président Macky Sall.
Ah waaw, Macky Sall, waaw, Macky Sall, waaw.
Dafa ni woon parti bu tudd Réew Mi du fi am.
Du fi am.
Nangu ko jox récépissé.
Wax nga dëgg, Moussa.
Idi, lan moo ko boot ba mu dem ci élection?
Xam nga ni xalaat yi arabisant donc am pertinence bii nii.
Billaay.
Rappel historique bii nii.
Arabisant la.
Ni Macky Sall modèle nga demoon élection, ni Idriss Seck Macky leen woon doo fi am parti bu tudd Réew Mi. Waaye bravo arabisant yi.
Beneen bi ci des, Hélas, ka ko gàntaloon ni ko doo fi am récépissé, bi mu faloo ci nguuram la jox Idi récépissé parti Réew Mi.
Courage.
Président Macky Sall moo nekkoon ministre de l'Intérieur, bañal Idrissa Seck ni parti du fi tudd Réew Mi. Moom bi mu nekkee président de la République, ci nguuram ci la Idrissa Seck amee récépissé parti.
Ah. Mais Baye Moussa, li ngay def nii, li ngay wax ni dafa doy waar de. Macky Sall.
Moo nekkoon ministre de l'Intérieur.
2004, 2005, 2006 ba 2007, moo ni Macky Sall sa parti du am kayitu juddu.
Parti bu tudd Réew Mi du fi am.
Du fi am. Macky Sall 2012, 2013, 2014 mu falu, moo joxaat Idrissa Seck.
Ci nguuram ci la Réew Mi.
parti bu tudd Réew Mi.
Yemul sax ci am récépissé, ànd sax mujj far di liggéey, am di liggéeyandoo ak moom.
Maa bañoon lii démb, maa ko nangu tey.
Ah, jamono.
Ah, damay laaj rek.
Jamono àtte.
Mais Baye Moussa, li nga fàttali ni doy na waa.
Jamono àtte mooy la Sëñ Saliou doon wax naan yàgg weddi du la setal, yàgg moo lay setal.
Yàgg lay setal.
Jamono àtte. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye, ñi ko tànn, tànnuñu ko pour rien de tout. Mën na dem ci élection yi. Xam nga, Xalifa, démb da nga wax fii benn wax bu am solo boo xam ne bàyyi woo ci xel ba hélas di ci xaw a kii nii ñuy ree. Fatt fépp.
Waaw, bu fen toq.
Bu fen toq. Léegi nag frustration yi am ci yenn camp yi ba ñenn ñi di waxee benn ton bu ñu leen xameewul woon, xëy na ndax yaakaar gu tas la wala déet.
Daañu ci xam dara loolu yëpp. Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, parce que démb bi ngay def li nga xamante ne moom mooy MMD live, yaakaar naa yaa ngi doon leeral ci kenn candidat wu indépendant, ndax Bassirou Diomaye Faye dina ci dem déet. Mu mel ni ay laaj mu ngi ci commencé di am. Est-ce que jotul ñoom ñi nga xam ñoo ŋànk parti bi ñu leeral ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp Pastef?
Xam nga, dafa am benn wax boo xam man ak docteur Khadim Bamba Diagne dong ñoo koy faral di wax Sénégal. Mooy Ousmane Sonko leen dàq politique fuuf. Baat boobu ñu koy utiliser bariwul de, mais billaay Moussa, Ousmane Sonko leen dàq politique fuufi ndolle. Kenn xaarul woon Bassirou Diomaye Faye, te ba léegi Ousmane Sonko néewul Bassirou Diomaye Faye bu candidat la. Def ni leen pare na leen ko, moom moo am numéro ñetti 1 yi, 111.
Mais 111 ci asar chiffre la de.
Chiffre la. Moom borom ñetti 1 yi, moom moo leen ni mooy borom ñetti 1 yi, pare na leen ko. Ci benn 24 heures mu am plus de 2 millions de parrains. Démb am na 1 million. Loolu lëf la. Te tombé waral ay gaaf. Gis nga, man réseaux sociaux du ma ci dépendre ci wàllu information. Mais bu fekkee mën naa ci sukkandiku pour gën a fëggaat sama xel, dinaa koy def. Dafa am sama xarit ku tudd Mara Niass, mu nekk sama xarit, nekk sama soppe. Bi muy wax naan par exemple mënuñu téye Ousmane Sonko ci kaso bi. Léegi bu Ousmane Sonko ne Bassirou Diomaye Faye mooy nekk candidat wu Pastef, Bassirou Diomaye Faye moomu bu génnee ñu parrainé ko, bu demee ci élection mooy gagné Amadou Ba. Léegi Bassirou Diomaye Faye bu nekkee ci biir kaso bi gagné Amadou Ba nag.
C'est grave.
Loolu kii la woon de, moom da doon kii de, da doon def, da doon supposé wu quoi, di poser ay questions. Xoolal vidéo boobu ni mu nekk actualité. Baye Moussa, bu fekkee mun nga, maanaam boo nekkee mu dabbiru suwar, parce que da ngay jàngat image.
Nga jël ñoom ñaar seen ay photo nga teg ko, am na ñu ko def sax collé leen ñoom ñaar. Nga teg Bassirou Diomaye Faye ci kanam gu innocent gi, kanam gu xalewe gi, kersa gi. Nga teg Amadou Ba mi nga xam ni depuis fort longtemps mu ngi ci biir état ba ñëpp di ko wax homme d'état. Nga teg ñoom ñaar seen photo ñoom ñaar, nga bañ a féete fenn, nga def mu dabbiwu suwar, nga xool image yi ñoom ñaar, automatiquement sa conscience moo lay wan kan mooy homme d'état. Bassirou Diomaye Faye photo bi ñu xamoon diggante démb ak tey, boo koy xool dootoo gis Bassirou Diomaye Faye boobu. Li may wax nag, il faut nga utiliser sa xel. Baye Moussa, wa fii anfusikum afala tubsiruun la Yàlla wax. Wa fii anfusikum afala tubsiruun. Te ku ne xam nga ni bët day def nazra, waaye basira ci xol la nekk.
Dëgg la. Moo tax sëñ Moussa Ka ne woon boroom xol bu gumba raw boroom gët yu fettagul.
Voilà, Yàlla utilisé wul afala tunziruun, afala tubsiruun, c'est-à-dire ni ngay détecté Bassirou Diomaye Faye ni mu nekkee homme d'état, xol dong moo koy gis, mais xol bu neutre dong moo ko mën a gis. Ci image bi ma lay wax, Bassirou Diomaye Faye démb ak Bassirou Diomaye Faye mois bi passé, boo tegee seen ñaari photo, wallahi da ngay gis différence bi. Mais foog nga neutre, foog mu jaral la nga jël ci temps. Nga jël photo Bassirou Diomaye Faye bu bërki démb, nga teg photo, nga jël photo Amadou Ba bërki démb ak bu démb, nga teg leen ñoom ñaar. Yow sa Bassirou moo lay wan bu ci homme d'état ak ñoo xam li ñuy def. Moo tax bu ñu nekk fi di jàngat naan Mansour, dégg sax di wax naan kii Bassirou Diomaye Faye candidat indépendant, foog mu bañ a politique loo xam dina mat un an. D'accord, loolu la loi bu Sénégal wax. Bu fekkee demul, mun na demee benn parti politique. Mais Pastef coalition la, Pastef coalition la, ñaata nit ñu fa nekk ñoo mën a dem? Te ba léegi Ousmane Sonko néewu leen Bassirou Diomaye Faye mooy candidat bi de. Dañu leen parrainé leen ko parrainage citoyen, des na parrainage local, des na parrainage parlementaire. Te bu mu ci doon Sonko mun naa tànn ku ñu koy parrainé. Entre ñooñu kan la ciy doon? Te nee naa la tànn gi Sonko tànn Bassirou Diomaye Faye, am na même ay journal yuy manigancé dem ba léegi di bind naan di bind ni Pastef ñàkk na benn ponkal bi ñu tànnee Bassirou Diomaye Faye, ba léegi tuddul ponkal ba. Man leen benn ponkalu Pastef ne ñi may gën taxaw ni dañoo tànn Bassirou Diomaye Faye tax mu démissionné, dootu ko defati, moom il est mort politiquement.
Est-ce que waa Pastef sax lañ bëgg a waxal?
Tekkeetul dara.
Dañuy junj rek parce que man su may joxe information te ñimewu maa tudd ki may kii naan moo démissionné. Parce que du Parce que du dëgg.
Yëglooguñu de.
Xalifa, du dëgg. Kenn démissionné wul Pastef. Pastef meruñu, xuloowuñu, xeexuñu. Jamono jii nekkuñu ci jamonoy mer de.
Est-ce que du ma borom masque yi lañu bëgg a wax?
Non, jamonoy 111 la ñu nekk ñoom, ñu ngi koy doxal nag. Ku leen ci fekk si baax na, ku leen ci fekk ñu ngi seen ñetti 1.
El 100 100 100 111 111 war nga ko décortiquer.
Maa ngi tudd 111 rek.
Ah.
Ay Moussa, jamonoy 111 du caaxaan.
Adat la de.
Non, 111 du caaxaan. Billaay du caaxaan. Jamonoy 111 du caaxaan. Te maa ngi gis démb toppandookat yi ñu ngi génne itam chiffre Amadou. Moytu leen a génne chiffre Muntaxim de, da leen di gaañ de.
Yaa Muntaqim.
Bu leen ko génne, da leen di gaañ de.
Wuu, loolu la jàpp.
Ah, dama ne leen moytu leen koo génne rek, xaw ma am déet de.
Mais Alaaji, pourquoi 111 ak 111 bi lu muy tekki?
Ah, li ma la wax ni Khadija dafa compliqué.
Loolu Khadija Khadija, loolu mbiri lasaraar.
loolu biir néeg la.
Boo Moom la leneen la.
Non. Non, lii biir néeg la. Mais lu leer laa lay wax. Billaay Khadija, xoola, demal nga génne photo Bassirou Diomaye Faye un an après, nga génne photo Bassirou Diomaye Faye bu bees bii nii bi ñu waxee ni moo yor 111 bi ak léegi. Da ngay gis, da ngay teg ñaari kanam yi nii, ngay gis différence bi am ci personne bi.
Mais léegi
Mooy bi Ablaye Wade bi mu ñàkkee Bassirou taseeg Macky Sall naan xool leen ko, amul sax ñetti nit, dama ko yërëm. Ne booba ñi am Bassirou xam nañ ni Macky daf koy daaneel. Billaay wullaay, xoolal yow, nañu tëmbal Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba ci biir askanu Sénégal ni leen dem leen xëccoo ji.
Te seetaan.
Àdduna bu tukki la de.
11 heures lay leer, 11 heures. Waxuma ay midi ki 14 heures ki 15 heures, 11 heures.
2 heures de temps la ñuy voté.
11 heures mu leer, Baye Moussa.
Mais lewetam googu, est-ce que du jàpp turu Yàlla wu lewet wee?
Ah, xam nga man di Sénégal yi, man sama sondage. Baye Moussa, Man mën naa am sax du ma voté ji.
Waaw.
Mais sondage bi dama koy xool ci askanu Sénégal rek, ni ñuy dunde ak ni ñuy raisonné ak bal bi ni mu ëlbatikoo. Baye Moussa, ñu doon wax waa fitna.
Ah.
Ñen doon wax naan ñooy waa fitna yi.
Pastef.
Waa Pastef.
Ñu doon wax naan dañu violent.
Waa Pastef.
Ñu doon wax naan dañu doon manifester di taal.
Pastef.
Dañu bëgg a yàq dëkk bi.
Waa Pastef.
Ku mer guddi yi ñu toll. Bu leen tudd kenn, bu leen tudd kenn. Xalifa, bu leen tudd kenn. Posé leen question: ñan ñoo mer? Ñuy xuloo, ñuy tiim texte te duñ ko mën a lire.
Question la.
Ñan lañu? Ah, ñuy rek ñuy.
Waaw, ñu bañ a tudd kenn.
Aliba, candidature Bassirou Diomaye, bu soobee Yàlla, ba léegi dafa éligible, ba léegi mën naa jàll. Te bu jàllee nii, bu continuer ba dem Conseil constitutionnel itam, nañ doxal continuer. Waaye li wér te wóor mooy mënuñoo fexe fexe ba Pastef du bokk ci élection yi.
Te li gën a garaaw te
Donte ex la nag, Baye Moussa, donte ex lañ koy woowee.
Waaw.
Mais esprit bi moom, billaay dina bokk ci élection yi.
Te El Hadj, li gën a doy waar, Guy Marius Sagna jël na fiche de parrainage.
Gii jël na.
Léegi Guy mooy taxaw biir Assemblée nationale.
Dame jël Na. Birame Souleye Diop jël na. Am na ñu ma dul tudd. Waaw, am na itam ñu ma dul tudd. Moom laa wax démb, ma ni booyu Pastef bu leen émotion ya la, émotion nag da leen a yàgg a yàqal.
Surtout.
Xam nga waa Pastef, man des fois dama leen di mere, dama leen naan émotion da leen di yàgg a yàqal. Noonu ngeen fi defoon, man leen seen groupe bi am nay traité, ngeen may saaga. Nii ngeen toogoon mën leen Ousmane Sonko warut a dalal Idrissa Seck, ngeen may saaga. Mel ne Ousmane Sonko maîtriser wul entourage am, ngeen may saaga. Wax naa leen ni leen les traîtres dinañu feeñaat, yeneen traître annoncé nañu Bassirou Diomaye Faye, toog leen di xaar. Bu leen ma saaga, bu leen def seen affaire yi émotion saaga yooyu. Dal leen. Démb nee naa leen kenn waxu leen ni Bassirou Diomaye mooy seen candidat, dañu ne leen pare na leen ko rek. Dal leen. Xam nga, dal leen, bàyyi leen 111 bi noonu, bu leen sax tudd turam, def leen 111 rek. Boy Ndengler, bu leen neex tudde leen ko Boy Ndengler.
Boy Njaga.
Cet baaxul.
Waaw.
Tudde leen ko Boy Ndengler rek, bàyyi noonu ci biir. Mais wuurul sax mooy nekk candidat. Waaw, eh Boy Ndengi, voilà, da leen ko Boy Ndengler rek.
Bañ a wax.
Waaw, tudde leen ko Boy Ndengler rek, bàyyi noonu ci biir. Bu leen catu seen bopp, bu leen dem ak émotion, bu leen dem ak fitna, bu leen tudd ma Sàmba, bu leen tudd seen i parrainage, bu leen tudd ñu jël seen i ay fiche, bàyyi leen noonu. Booy booy booy, bàyyi leen noonu.
Tranquille.
Restez tranquille.
Mais El Hadj, ñoom lu ñuy joué.
Yëg kan joué wuñu dara.
parce que parce que Non, Guy jël na fiche, mais Guy bu taxawee sax biir assemblée, Ousmane Sonko mooy suñu candidat, di promouvoir tamit pour ñu dem parrainer ji Bassirou Diomaye Faye, te moom jël na fiche de parrainage.
Mais parce que dañoo taxaw ni Amadou Ba mooy suñu candidat. Buñ jonn dem jëli parrainage, Mame Boye Diao jëli parrainage, Aly Ngouille Ndiaye jëli, Mame Birima Mangala jëli, jékki-jékki Mame Boye Diao di jouer théâtre am naan ki yoon ay parrain daa téye clem ni da koy jox Amadou Ba par la force. Léegi comme dañuy théâtre, nañu bàyyi waa Pastef théâtre.
Boobu est-ce que nekkul.
Waa Gëm sa bopp, ñoom ñu ngi fële, ñoom ut seeni ay salle yu ngand, te ñoom ay machine ak ay 4x4 ak ay pick-up ak ay feuille, ay machine imprimante, ay machine à café. Ñoom itam boobu mooy seen style, nañ leen bàyyi ñu def koy.
Ñoo xanaa Xanaa li leen daloon 2019 du leen dalaat de.
ku nekk sa style. Am na ñoo xam ne ñoom xam nañ ni mënuñoo am ñetti nit, ay pare la ñuy tiitaroo, bu ñu fa noppee boot am fenn fu ñu boot, seen yaakaar daa tas. Booy tànn Bassirou Diomaye Faye bii, ñoo blessé wul waa Pastef ñi waa Benno Bokk Yaakaar.
Ci opposition.
Am na ñeneen ñu blessé. Mais bàyyil ba ci kanam, Baye Moussa, man bëggu may wax ne pat rek.
Ci
Baye Moussa. C'est que gars yi politique nii dañu maa magul. Te bi may nekk ci géew bi, ñoom boobu commencé guñu politique. Bàyyi leen noonu rek.
Lépp a ngi suñu kanam.
Bàyyi leen noonu rek.
Alaaji nag foo nga politique nag.
Yàlla tere. Mukk baax na. Mukk baax na, nañu politique rek.
Moom Khalifa dikkale ñun ci.
Baye Moussa. Bàyyi noonu rek yéen, wala delloo Boy Ndeng rek.
Waaw.
Non, Boy Ndeng. Xam nga Ndeng département Mbour la bokk.
Waaw, Ndengeleer Njagañaaw.
Non, delloo wax Boy Ndeng. Ca baax.
Rek yamal ci ndeng ji.
Ndeng ah.
Boy Ndeng. Rasulillahi, Ndeng leer. Kal leen ko ci Boy Ndeng rek. Waaye yow.